Ci mariage Jacob ak Eliza, madame Patricia mi ngi toogoon ci benn fauteuil roulant. Mu nekkoon di tàccu, bégoon lool, di jooy jooyu bànneex. Xamoon na ni Eliza jigéen ju baax la. Mu kontaanoon lool ci seen sëy ñoom ñaar. Muy wax ci xelam naan: "Sama doom Jacob, bés dina ñëw dina kontaan ci man. Dina ma sant bu baax ci li ma leen boole moom ak Eliza." Ba nga xamee ni ay fan yu néew jàll na, madame Patricia gis ni Eliza daanul fanaan ci néegu jëkkër ji, wante ci néeg bu mu ko joxoon la daan fanaan. Mu woo ko, tere ko loolu, ne ko: "Léegi jabaru Jacob nga, kon yéen ñaar yéen a war a bokk foo leen di fanaan." Mu ni ko: "Dama bëgg nga jël bagage yi nga am ci néeg bi yépp, nga yóbbu ko ci sa néegu jëkkër, tàmbalee di fanaan foofu." Kii di Jacob moom kontaanul woon ci décision bu yaay ji jëloon. Eliza jël ay yéreem ak ay affaire am indi ko ci néegu jëkkër ji, wante kii di Jacob lijjantiwu ko woon. Ba pare heure tëdd bi su daan jot, Jacob da daan wax Eliza pour mu dem tëdd ji ci fauteuil bi, moom mu tëdd ci lal bi. Benn bés Jacob nekkoon ci bureau di liggéey, ci noonu téléphone am di sonné. Mu nekkoon Eliza. Mu wax ko ne ko ki nga xam ni mooy yaayam di madame Patricia dafa defoon crise, ci la ko yóbbee hôpital. Kii di Jacob ñaqoon tooy xeeb, tiitoon lool. Mu dem jëli otoom, jubali ci hôpital bi. Ba nga xamee ni yegsi na, mu jubali direct ci docteur bi. Médecin bi ne ko su gaawul am rein pour yaayam, ci waxtu ñu jëm ni mun na see génn àdduna. Kii di Jacob toogoon ci chaise d'accueil bi, nekkoon di jooy jooy yu metti, waaru woon lool, naan fan la mën a amee ay rein ci lu gaaw. Mu nekkoon ci couloiru hôpital bi di jaabante, ba pare nekkoon di woo ay hôpital yu bari, wante amul woon li mu bëgg. Ba pare kenn rek moo ko mënoon a jàppale, te kooku fi mu dëkkoon dafa sori woon lool, nga xam ni kilomètres yu bari la woon ci hôpital bi. Mu nekkoon benn mère bu màgget dëkkoon ci benn village, wante lim doon laaj ci xaalis dafa bari woon lool, arrangé wul woon Jacob. Mu nekkoon di xool yeneen solution. Kii di Jacob mu nekkoon di xalaat ni yaayam mun na génn àdduna ci ay simili yu néew. Ci la jëlee téléphone am, nekkoon di jooy jooy yu metti. Mu woo mère bi ne ko: "Maa ngi lay nuyu bu baax madame, dama bëgg nga ñëw ci hôpitalu Saint-Bourg ci dëkk bu ñuy wax Tola. Soo ñëwee dinaa la fay double li nga ma fayeeku woon, ba pare dinaa la fayaale say frais de transport. Sama yaay mi ngi ci diggante dund ak dee, yow rek lay xaar, loo daw xeeb naa ko." Mère bi nangu li ko Jacob wax, mu génn këram jubali ci hôpital ba. Ba nga xamee ne ay simili yu bari jàll nañ, Jacob mi ngi tiitoon lool, nekkoon di jaabante ci hôpital bi, ba pare boole ci di jooy jooy yu metti. Mu doon jooy ndaxte xamoon na ni yaayam mun na génn àdduna, ndaxte mère bi ko war a jaay rein wam fi mu dëkk dafa sori lool ak hôpital bi. Kii di Eliza moom it mi ngi toogoon ci benn coin di jooy jooy yu metti, ba pare di wax ci xelam naan: "Mama, soo génnee àdduna fan laa jëm?" Ba pare nekkoon di ko ñaanal fu mu toll. Kii di Jacob mu toog benn place di jooy jooy yu méttee metti. Ki nga xam ni mooy yaay ji mu woo ko, doom ji toog ci wetam. Madame Patricia ne ko: "Sama doom, dama bëgg balaa may génn àdduna nga dig ma ni di nga aar Eliza, fonk ko, te doo ko mës a def li ko metti, te tamit doo ko mës a jooyloo. Ba pare dama bëgg sa première doom nga tuddee ko Patricia su dee jigéen la." Kii di Jacob nekkoon di jooy jooy yu metti, mu détourné waxu yaay ji, ba pare ne ko: "Yaay, dama bëgg nga tëdd noppalu bu baax a baax, te nga bàyyi di ma wax ay waxi dee. Génnagoo àdduna léegi, danga war a fekkee sama njariñ, te fi ma doon rêvé ñu ànd fa demaguñu fa. Ba pare dama bëgg nga fekkee sama njariñ, dama bëgg say sët suñu juddoo nga tee leen di foo ak ñoom, nga fekkee seen màgg, di leen yedd, di leen wan yoon bu baax bi comme li nga ma ko daan defaralee. Sonn gi nga yàgg a sonn ci man, même su ma la ko mënula fay, ma def lépp lu ma mën pour nga kontaan, am mbégte ci man. Yaay, man xale bu ndaw laa, tey soo génnee àdduna fan laay jëm?" Kii di Jacob nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, ba lal bi yaayam tëddoon mu tooy xepp. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti simili, mère bi waroon a indi rein bi ñëwagul ba léegi. Ba pare affaire yi trop tard, madame Patricia génnoon àdduna. Kii di Jacob foo toll di dégg yuuxoom yi ci hôpital bi, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Kii di Eliza moom it nouvelle bi ñëw ba ci moom, mënul woon gëm lu muy dégg, ba pare xolam àttanul woon loolu. Ci noonu mu daanu xëm. Médecin yi nekkoon ci wetam ñu jël ko yóbbu ko. Ba nga xamee ni yeewu na, mu continuer di jooy jooy yu méttee métti. Depuis ba nga xamee ni génn na kaso, mendum nit boobu moo ko doon jàppale. Madame Patricia dafa nekkoon comme yaay ci moom, moom it mu jàppee ko yaayam. Moom moo ko xamaloon lan mooy dund bànneex. Kii di Eliza nekkoon di xalaat yooyu noonu mu ko daan defaral, ay rongoñam di gën di tuuru. Ci même waxtu woowu Médecin bi nga xam ni moo doon xool Eliza mu toog ak Jacob ci bureau ne ko: "Monsieur Jacob, def nañ ay examen yu bari ci sa jabar. Il faut que mu bàyyi liggéey yu metti yi muy def, ba pare nay noppalu lu bari. Ba pare ne ko soo bëggee seen doom nekk ci jàmm, danga ko war a jàppale ci loolu." Kii di Jacob ne ko: "Waa mais docteur, yow lan ngay wax nii? Est-ce que jaawale woo?" Docteur bi ne ko: "Waaw monsieur, sa soxna dafa ëmb." Kii di Jacob nga xam ni yaayam ba mu faatoo àddunaam dafa tukki. Nouvelle boobu mel ni bomb ci boppam. Kanamam bi nga xam ni dafa yërëmtalu woon soppeeku, mu façon kanam gi meroon lool, ba pare di wax ci xelam naan: "Lii lan la mën a nekkee? Soxna si mësuma ko wóolu, te xamoon naa ni am na li mu doon nëbb. Muy taxawaalu ci mbedd mi ba ñu ëmbal ko, ba pare muy ñëw di dund sama kër en tant que sama soxna. Xamoon naa ni du nit ku ñuy jox confiance, wante sama yaay gëmuma woon." Kii di Jacob meroon lool, génn hôpital ba, jël otoom dem ñibbi kër ga te xaarul sax Eliza. Ba nga xamee ni ay waxtu yu néew jàll na, médecin yi ñëw ba ci Eliza ne ko: "Léegi nag mën nga dem ñibbi." Ba nga xamee ni yegsi na ci biir kër gi, Jacob boobu mi ngi doon jaabante ci salle bi, meroon lool di ko xaar. Eliza dugg jàkkaarloog moom. Jacob ne ko: "Yow danga ma rusloo, xamoon naa ni doo nit ku baax. Li nga nekkoon di yaru yaru yépp, da nga bëggoon ma taq la dong, wante xamal ni maag yow jeex na. Sunu diggante mariage amatu fi, te bés ni ki tey bëgguma la gisati ci kër gi. Wante nag dinaa la jox tuuti xaalis pour nga génn sama kër, sori ma, yow ak sa doom. De toute façon duma mës a takk kuy cagatu ci mbedd mi. Te dinaa la xamal benn affaire: li nga ma def nii duma la ko mës a baal. Nga fekk ma ba sama biir kër, sama yaay forcé ma pour ma sëy ak yow, ma def ko ndax sama mbëggeel ci moom. Ngay dem di taxawaalu ci mbedd mi ba jëlee fa ëmb. Nga bëggoon a wax ni man maay papay doom ji. Wante maa ngi sant Yàlla ba lépp leeree ci sama bopp. Te maag yow mësuñoo seq dara ci néeg bi." Kii di Eliza jaaxle woon lool, ndaxte xamul woon lan la Jacob di wax nii. Xamul woon ba léegi nii dafa ëmb. Mu ni ko: "Waa mais Jacob, lan ngay wax nii? Man ëmbuma." Kii di Jacob meroon lool, jël kayit guy wone ni dafa ëmb, mu sànni ko Eliza, ba pare ne ko: "Maa ngi doog a xam sa jikko. Li nga ma doon nëbbu lépp mi ngi feeñ nànk par nànk. Ku ma waxoon ni doo nit kuy wax dëgg, duma ko mës a gëm." Mu ni ko: "Danga may fontoo wala lan?" Eliza ne ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Xoolalal sa bopp, di nga xam ni ëmb nga wala déet." Ba nga xamee ni liir na papier yi ba pare, Eliza si lay doog a xamee ni dafa ëmb. Mu xam ni tamit Jacob lim doon wax dëgg la. Mu waaru woon lool, wante tamit jaaxle. Mu jékki-jékki rongañ yi di tuuru, muy jooy jooy yu metti. Jacob ne ko: "Kan moo jur sa doom ji?" Wante Eliza xamul woon kan mooy papa ji. Mu taxaw ne cell, waxul dara. Jacob ne ko: "Heureusement ba daanuma ci sa piège. Ba nga xamee ni mama génn na àdduna, bëggoon naa laa jox sa chance, bëgg la jàppale la, aar la ba doo ñeewati kenn. Nakate yoo yaa ngi doon génn ci mbedd mi, góor gu nekk nga jox ko sa bopp. Ba instant yi xamoo kan mooy sa papay doom. Man mii nga xam ni tàmbale woon naa di am ay sentiment ci yow." Kii di Eliza taxawoon benn place di jooy, di déglu wax yu bon yu ko Jacob wax yépp, te mënu ci woon dara. Mu nekkoon di gën a yokk ay jooyam, kanam gi fees dell ak ay rongoñ. Jacob jox ko benn papier de divorce. Eliza jël ko, xamul lu muy def, mu signé ko. Ba nga xamee ni signé na papier yi ba pare, Jacob tee loxoom yóbbu ko ba ci buntu bi, bu max ko mu génn kër gi, te yóbbaalewul woon dara. Eliza toogoon ci buntu kër gi di jooy jooy yu méttee metti. Ba pare mu nekkoon di xalaat fan la mën a dem. Xalaatul woon a dem ci kër papaam, ndaxte xamoon na ni su fa demee dinañ ko toroxalaat. Ba pare xamoon na ni tamit li ko jot nii yépp, papaam bi ko jur moom moo ko ko teg. Ba pare loolu gën koo metti. Mu nekkoon di xalaat tamit su xamoon sax kanamu ki ko ëmbal, mënoon na dem ba ci moom waxtaan ak moom, wante xamul woon tamit nit kooku. Mu jóg dem fu ñu suul madame Patricia. Mu nekkoon fa ci ay waxtu yu bari di jooy jooy yu metti, jàkkaarloog bàmmeelam di wax ak moom naan ko: "Xamoon naa ni soo fi nekkatul sama bànneex jeex ci àdduna." Kii di Eliza amul fu muy fanaan. Mu tëdd ci wetu bàmmeelu madame Patricia di nelaw. Mi ngi seddoon lool. Mu banq fa tëdd fa ci lu toll ci 2 fan ak 2 guddi. Ba nga xamee ni jóg na, mu nekkoon di wër fu mu war a fanaan. Mu gis benn bâtiment bi nga xam ni eggul, bi nga xam ni sorewul ak bàmmeel bi. Mu dem installé wu foofu, tàmbalee di fa fanaan. Ba pare bés bu sàkk mu sukk, nekkoon di ñaan pour Yàlla jàppale ko. Ci même bés bi, ay ngoon yooyu, kii di Jacob mi ngi toogoon ci néegam. At lu mu mer-mer, mi ngi jaaxle woon lool. Moom it mu nekkoon di xalaat, di wax ci xelam naan: "Sama yaay fi mu tëdd, su dee gis na li ma def, leer na ma ni kontaanu si, ndaxte li ma leer ba leer, Eliza amul fu muy fanaan." Ba pare mu nekkoon di xalaat Eliza ni mu taxawee woon yaayam, daan nekk di ko jàppale, sonnoon ci moom lool. Temps yi nga xam ni ñoom ñaar ñi ngi woon prison, loolu ëbboon bopp bi.
Kanam gi triste woon lool. Muy wax ci xelam naan waruma ko woon génnee kii nga xam ne sax dafa ëmb. Mu xamoon ci xolam ne lépp lu dal ndaw soosu moom mooy responsable bi. Mu muñ ko muñ, mënatu ko muñ. Mu jóg jël otoom dem seeti ji Elisa. Mu nekkoon di ko seet ci lu toll ci ay waxtu yu bëree bëri. Ci la amee idée ni mun naa am mi ngi ci bàmmeelu yaayam. Wante ba nga xamee ni yegsi na fa, fekku ko fa woon. Mu dem ba ci benn paa bi nga xam ni moom mooy garde bàmmeel bi. Mu expliqué ko ndaw si muy seet. Paa bi ne ko ndaw soosu fanaan na fi ay fan yu bari. Mu joxoñ ko benn bâtiment ne ko wante jóge na fi, léegi mi ngi ci bâtiment bale. Kii di Jacob duggaat ci oto bi dem ba ci bâtiment bi. Ba nga xamee ni dugg na ci biir, mu jaaxle woon lool ci nim ko fekkee. Mi ngi tëddoon ci suuf, lalul woon dara, banqu di nelaw. Jacob ñëw ba ci moom, tàpp ko. Mu jóg. Jacob ne ko nañ delluwaat kër ga. Elisa bañ ba tëdd ci suuf. Mu ne ko bëggatuma nekk ak yow, dama bëgg nga bàyyi ma ta nga dem sa yoon. Bàyyi ma fii ba keroog Yàlla di jël sama ruux. Ba pare nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Kii di Jacob dégluwu ko. Mu forcé ko, yenu ko, yóbbu ko ba ci oto bi, dugal ko ci biir. Ba pare yóbbu ko ba ca biir kër ga. Ba nga xamee ni 2 weer jàll na, kii di Angela pare woon na pour def mariage am. Moom gëmeewul woon ni dina sëy ak nit ku amee xaalis nii. Ba pare loolu la yàggoon di rêve. Benn bés Angela dem ci kër Jacob pour seet si ko, waxaale ko seen projet de mariage. Mu ñëw fekk fa Elisa di bale. Mu waaru woon lool ndax li mu gisee mu ëmb. Mu daw génn kër ga, dem ñibbi directement ci seen kër pour wax ko baayam. Ba nga xamee ni waxtaan na seeg papaam ba pare, Monsieur Tenson moom it mu waaru woon lool. Mu jël otoom génn kër gi jubali ci kër Jacob. Ba nga xamee ni yegsi na, mu fekkoon doomam ji di Elisa nekkoon ci liggéey bi. Mu ñëw ba ci moom, nuyu ko sax, tàmbalee di dal ci kawam. Ne ko yow lan ngay def fii, at kan moo la ëmbal? Kii di Elisa nga xamoon ni sonnoon na ci papa ji, mu takk fitam ne tey day wax ak moom. Elisa ne ko lii nii yëpp yow yaa ko waral. Problème yi nga xam ni maa ngi koy jànkoonteel ci àdduna bi, loolu yëpp yow yaa ma ko teg, te loolu duma la ko mës a baal. Mu ni ko yaa ngi fàttaleeku ba nga ñëwee prison, nga ni ma pour ma sëy ak benn waay, su ma ko defee dina ma jàppale génnee ma prison bi. Ba ma defee li nga ma wax boobu laa la gëj a gis ci prison bi. Waa jooju noonu mooy bàyyi doom ji. Ba pare li ma gën a metti ci histoire bi, xamuma kooku mooy kan. Mu ni ko yàq nga sama àdduna, bés ni ki tey bëggatuma laa gis. Ki di Monsieur Tenson xamoon na ni Jacob mooy bàyyi doom ji. Ci bés boobu Jacob mooy nit ki doon sëy ak Elisa. Moom mooy ki mu fanaanaloon guddi googu. Ba pare moom mooy ki war a tax beneen doomu Monsieur Tenson bi muy Angela. Waxul Elisa dara lu ci jëm. Mu génn kër ga dem expliquer situation bi beneen doomam ji di Angela. Ba pare ne ko Elisa instant yi xamul kan mooy bàyyi doom ji. Nañ ci profité waale wax Jacob mu gaaw taq la balaa muy xam ni moom mooy ki jur doom ji. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay semaines yu bari, Elisa nekkoon di jàmbat biir buy metti. Jacob yóbbu ko hôpital. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti waxtu yooyu, mu jur benn doom bu jigéen. Ba pare ci même instant yooyu mu tuddee ko Patricia. Mu tuddee ko nit ki nga xam ni daf ko yàggoon a jàppale. Ba pare yàggoon a sonn ci moom. Ba pare amoon mbégte lool ci tur bu mu jox doomam. Ba nga xamee ni ñibbisi na ci kër gi, kii di Jacob saay su Elisa génnee ci néegam, mu ñëw dugg toog di xool bébé bi. Da daan wax ne xale bi daf ko neex ndaxte dafa rafetoon lool. Da daan taxaw ci wetu berceau ay waxtu yu baree bari, taxaw yéemu woon lool di ko xool. Ba parfois sax da daan tardé liggéey. Ba si di dem mu koy defee noonu. Mu bëggoon xale bi lool te xamul woon lan moo tax. Parfois Jacob su demee liggéey ji, da daan yàqamtee wàcc pour rekk gis xale bi, fof ko foo ak moom. Ba pare saay su wàccee ci liggéeyam, dina ko indil benn cadeau wala benn fowukaay, ba pare jël ko di foo ak moom. Day wàcc teg sac bi, du sangu ji sax, mu jubali ci néeg bi. Su dee bébé bi mi ngi nelaw, mu taxaw ci wetu berceau di ko xool. Ba pare daan yàqamti mu yeewu pour mën koo fob dem foo ak moom. Mu amoon ci moom cofeel gu jéggi dayoo, te ba léegi xamul lan moo tax. Kii di Elisa moom saay su gisee Jacob mu nekk ci wetu bébé bi, da daan triste lool, ba pare xaw a rus, ndaxte moom su sañoon Jacob moomu lay amal ak doom. Ba pare li ko gën a triste loo mooy boobu ba léegi mënula xam bàyyi doom ji. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay fan yu néew, kii di Angela génn seen kër pour dem kër Jacob pour wax ko date de mariage bu papaam tànn. Ba nga xamee ni yegsi na ci kër gi, ci la xamee ni magam ji di Elisa Mujj naa am doom bu jigéen. Ba pare mu xamoon ni doom jooju doomu Jacob la. Ba pare loolu gêné woon ko lool. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir, janq bi indi ko ba ci saal bi, toogloo ko foofu, ne ko: "Maa ngi lay woowal monsieur Jacob." Janq bi ñëw ba ci moom, ne ko: "Angela mi ngi ci saal bi di la xaar." Wante kii di Jacob, heure boobu mi ngi foboon xale bi, kontaanoon lool di foo ak moom, ba fàtte ne ni Angela mi ngi ko doon xaar ci saal bi. Ci même waxtu wi, Angela génn kër gi ñibbi, kanam gi triste loolu. Kii di Jacob jekki-jekki fàttaleeku ne janq bi waxoon na ko Angela mi ngi ci salon bi. Mu ñëw ci saal bi, fekku ko fa. Mu ni: "Kon xaaral ma dem seen kër jégalu ko bu baax." Ba nga xamee ni yegg na ci kër gi, mu dugg ci biir di dem ci saal bi pour nuyuwaale monsieur Tenson. Wante avant muy ubbi buntu bi pour dugg, mu dégg monsieur Tenson at Angela di waxtaan. Mu taxaw di leen déglu, di xool Angela lan lay wax. Angela wax monsieur Tenson ne ko: "Papa, xamatuma lu may def. War nañ def lu gaaw balaa mbir yi di këpp sunu kaw. Gis naa Jacob mu nekkoon di foo ak doomu Eliza, te instant yi daf ko jege lool. Ragal naa lool mu sori ma, surtout mu xam ne ni xale bi doomam la." Kii di Jacob mu réeroon lool, wante tamit jaaxle, naan ci xelam: "Loolu lu mu mënee nekk?" Jacob taxaw benn place, jëlaat temps di déglu. Angela nekkoon di jooy, naan: "Papa ji, lii lépp yow yaa ko waral. Bés boobu Eliza waroo ko woon yóbbu muy sëy ak moom. Soo jëloon beneen jigéen ci mbedd mi, kon problème yi ñuy jànkoonteel nii du am." Angela naan ko: "Lan nga mën a defee loolu, papa? Léegi yàq nga lépp." Ba nga xamee ni xam na dëgg gi yëpp, mu waaru woon lool, wante tamit jaaxle. Mu génn këru monsieur Tenson, dellu ñibbi këram directement. Li mu nekkoon ci oto bi di dawal yëpp, mi ngi doon xalaat guddi googu lim defoon Eliza. Ba pare loolu metti woon ko lool. Mu naan ci xelam: "Xolal ko innocent kii rek, presque yàq naa àddunaam. Waxuma dara keroog avant ma koy génnee kër ga, saaga naa ko, teg ci kaw deram gi lu ne. Mu nekkoon di souffrir, te lii lépp maa ko waral." Kii di Jacob xawoon na kontaan, ndax xam na ni léegi moom moo jur doom ji nga xam ni daf koo taqoon, bëggoon ko lool te xamul woon lan moo tax. Wante mu amoon yërmande lool ci soxna si di Eliza, naan ci xelam: "Kon li sama yaay doon wax ci moom lépp dëgg la. Nit ku baax la. Man kay maa xamul woon, wante léegi xam naa. Te bés ni ki tey duma mës a xool muy souffrir." Ba nga xamee ni yegsi na ci biir kër gi, mu dem directement ci néegu Eliza. Jacob toog ak moom ne ko: "Eliza, depuis ba nga ñëwee ci kër gi ba léegi, musuma fee gis nit bu la fiy seet si, wante tamit musuma laa gis nga génn ci mbedd mi." Mu ne ko: "Kon lan nga mën a ëmbee? Maa ngi lay ñaan ngir Yàlla nga expliquer ma lu xew. Soo gisee ma lay laaj loolu, dama ñëw ci jàmm, ba pare bëgg ñun ñaar ñu am jàmm." Kii di Eliza décidé wax ko dëgg gi yépp. Mu wax Jacob ne ko: "Temps yi nga xam ne nekkoon naa prison, sama baay daf ma waxoon ni su ma bëggee teel a génn ci prison bi, dama war a sëy ak benn nit bu am daraja, bu am alal. Wante bëgguma ko woon a def, ndaxte ba heure boobu teewoon naa sama ndaw, te tamit xawuma woon loolu. Sama baay forcé ma, ne ma soo ko deful ci kaso bi ngay deewee. Ba ma demee ci waajooju pour defal sama papa li mu bëgg, gisuma woon kanamam, ndaxte foofu dafa lëndëmoon lool. Ba nga xamee ni defaral naa sama papa li mu soxla ba pare, li mu ma diggoon gisuma ci dara. Ba pare bés boobu laa ko gëj a gis ci prison bi. Yow ak sa yaay yéena ma jàppale génnee ma kaso." Jacob ne ko: "Ok, dégg naa la, te tamit gëm naa la. Léegi est-ce que mën nga ma wax lan nga defoon bañ yóbbu la prison?" Eliza ne ko: "Sama papa daf ma remplacer woon ak sama raq Angela mi nga xam ne dañ koo jàppoon ci benn boîte de nuit bu ñuy tere." Ba nga xamee ne Eliza wax na ko dëgg gi yépp, kii di Jacob sëgg fu mu sëgg, gën a rus. Mu xamoon ni li Eliza doon souffrir yépp moom moo ko waral. Mu jóg ne ko: "Baax na, ba suba ak jàmm." Mu dem ci néegam, mu tëdd ci lal bi di nelaw, wante mënu ko woon. Mu nekkoon di xalaat, jaaxle woon lool. Histoire bi ko Eliza nettali touché woon ko lool. Ba pare mu nekkoon di ko mettitlu. Ba nga xamee ni ay fajar jot na, mu jóg ci kaw lal bi, dem ci néegu Eliza, jël benn échantillon wu karaw ci bébé bi, jël otoom jubali hôpital pour def test ADN, maanaam pour xool ba xam moom moo jur doom ji. Ba nga xamee ni docteur bi def na ay analyse am ba pare, mu ñëw ba ci Jacob ne ko: "Doom bi yéen a bokk deret, yow yaa ko jur." Jacob toogoon ci chaise bi di xalaat, di wax ci xelam naan: "Sama yaay su doon mi ngi doon dund, xam naa ni problème yi yëpp du am," ndaxte moom xamoon na ni Eliza nit ku baax la. Mu jógee ci hôpital bi, dem direct ci këram. Mu dem ba ci Eliza, laaj ko ne ko: "Eliza, est-ce que bëgg nga nekkaat sama jabar?" Mu ni ko: "Maa ngi jégalu bu baax ci lépp lu bon li ma teg ci sa der bi, ñàkk xam rek, wante ba ma demee ba def ay recherche ci yow laa xam ni nit ku baax nga." Mu ni ko: "Man kay man maa dof sama dofu bopp rek, wante waroon naa xam ni sama yaay lu baax rek la ma bëggaloon, moo tax mu booleeg ma ak yow. Di la ñaan nga jégal ma te nga ñëw ñu àndaat."
Te maa ngi lay waatal ni dina soppeeku. Kii di Eliza moom boobu ba léegi xamul ni Jacob mooy baayu doomam. Eliza ne ko: Jacob, maa ngi jégalu, wante mënuñu nekkaat. Kii di Jacob ñëw ba ci moom, jege ko, téye ay loxoom, ne ko: Xam naa ni bëgg nga ma, te man it instant yi lu ko raw laa la bëggee. Te sama waajur wu jigéen bu génn àdduna, maag yow ñu nekk ay jëkkër ak jabar, loolu bokkoon na ci lu mu gënoon a bëgg ci àdduna. Maa ngi lay ñaan nga defaral ma loolu pour nga xam ni sama yaay fu mu nekk noonu mu kontaan ci ñun ñaar. Kii di Eliza moom dafa yàggoon a bëgg Jacob. Mu taxawoon di xalaat ci noonu, Jacob yegg ci suuf, sukk di ko jéggalu, ba pare di ko baab pour ñoom ñaar ñu àndaat, naan ko: Ngir Yàlla Eliza, joxaat ma sama chance. Comme que Eliza xolam dafa rafetoon lool, mu mujjee nangul Jacob li mu bëgg, mu mayaat ko beneen chance. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Jacob demaat ci mairie ba, lijjantiwaat beneen papier de mariage, ñëwaat ci kër gi, jox ko Eliza mu signé ko. Ñoom ñaar ñu bëggoon lool. Pare ñu nekkoon di def ay préparation pour mariage bi. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 semaines yooyu, Jacob takkaat Eliza, ba pare defaral ko mariage bi gën a rëy bu njëkk ba. Ñoom ñaar ñu doonaat ay jëkkër ak jabar. Ba pare ñu kontaanoon lool. Mariage ba xumboon lool. Ay borom daraja, ay nit yu am pouvoir ak ay borom xaalis ñu xeesoon dellu ci xew ba. Ci bés bu ci topp, kii di monsieur Tenson ak Angela ñu yëg xew boobu. Angela toogoon ci benn fauteuil di jooy. Monsieur Tenson meroon lool, dem ba ci kër Jacob, gisanteeg moom, ne ko: Bett nga ma lool ci li ma def. Yow mi nga xam ni dama laa yàgg a jox confiance, foogoon ni nitu dëgg nga. Maag yow ñu waxtaan ba nga jox ma sa kàddu, nga ni ma di nga takk Angela, nga ni ko fa ñuq dem di takk sama beneen doom bu tekkiwul dara boobu. Monsieur Tenson ne ko: Yow vrai traître nga. Kii di Jacob yuuxu ko, ne ko: Yow yaa may wax affaire trahison? Da nga foog ni ku bu ngeen ma def yow ak sa doom Angela duma ko mës a xam. Mu ni ko: Yow doo ruus sax? Ki nga xam ni yow yaa ko jur, sa deret la, nga koy def lii ni mel? Yow yaa bon. Jacob ne ko: Yëg naa lépp. Mu ni ko: Temps yële ci ginnaaw, Angela dafa ñëwoon sama kër di ma seet si, wante waxtu woowu maa ngi nekkoon ci salle bi di foog bébé bi, ba fàtte ni Angela mi ngi ma doon xaar. Ba ma ko fàttalikoo laa ñëw ci salle bi, fekkuma ko fa. Ma xawoon rus, ne xaaral ma ñëw sa kër jéggalu ko. Ba ma ñëwee bay waaj a dugg sa biir salle laa dégg waxtaan bi ngeen doon waxtaan yépp. Jacob ne ko: Léegi xam naa dëgg gi yépp, man ngeen yi jéem a dóor. Kii di Eliza boobu mi ngi woon ci salle bi, déggoon lépp lu ñu wax. Mu waaru woon lool, di wax ci xelam naan: Kon Jacob mooy bàyyi doom ji ma doon wër temps yi yépp. Mu génn ci salle bi, fekk leen foofu, wax papa ji ne ko: Papa, kon guddi googu ci Jacob nga ma envoyé woon? Papa ji wàccee bët yi ci suuf, rusoon lool, xamul lum koy tontu, mu noppi. Kii di Jacob xool monsieur Tenson, meroon lool, mu bumax ko, ne ko: Dama bëgg nga génn sama kër, te bu fi mës a tegati sa tànk. Mu xas ko ba mu ràpp. Monsieur Tenson génn kër ga, waxul dara. Eliza tourné di xool Jacob, rongo ñi tàmbalee tuuru. Mu wax Jacob ne ko: Kon lii nii yëpp xamoon nga ko, lan moo tax waxoo ma dara? Te yow yaa gënoon a xam ni man xamuma ki jur sama doom. Lan moo tax nga nëbbu ma lu toll nii? Kii di Jacob sukk yegg ci suuf, moom it muy jooy comme xale bu ndaw. Mu wax Eliza ne ko: Chéri, jéggal ma, ba ma yëgee lii nii yàggul dara. Ba pare dama rusoon lool ba mënuma woon a jàkkaarloog yow di la ko wax. Ne ko: Maa ngi jéggalu, dama la ko rusoon a wax. Xamoon naa ne histoire bi yaa ci gën a souffrir, te sa naqar gi yëpp man maa la ko teg. Dama bëgg nga xool benn place ci sa xol, nga jéggal ma te Yàlla rek a tax, nga may ma beneen chance pour erreur boobu ma defar ko. Kii di Eliza yërëmoon ko lool, ba pare mu jéggal ko. Ba nga xamee ne ay fan yu néew jàll na, Jacob doon def lépp lu mu mën pour defaraat ay erreur am. Depuis bu ko jabar ji jéggalee, saay su wàccee dina ko indil benn cadeau. Ba pare doon dox ci ay waawam, bëggoon ko ba mu gënaloon ko lépp lu mu am ci àddunaam. Kii di Eliza am jàmm ak salaam, wante tamit doon dund ci bànneex. Léegi mu amoon ki ko bëgg te Yàlla rek a tax. Dem ba nga xam ni su daan feebar sax, feebar bu ndaw, jëkkër ji day nekk ci wetam suba ba ngoon di ko toppatoo, boole ci di doon jooy comme xale. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu, Jacob mere woon lool monsieur Tenson ndax jëf ju bon jim doon def jabaram ji di Eliza. Comme que moom moo ko doon financé pour entreprise am bi jóg, mu bàyyi financement yi. Bañ ci tegee ay 2 weer yooyu, monsieur Tenson entreprise am bi daanu, ñu tëj ko.
Mu jaayoon lépp li nga xam ne amoon na ko ci ay bien, ba pare ñàkkoon lépp. Mu mujjee woon di liggéeyee ci benn soxna su am xaalis, di ko dagal ay fleuram. Kii di doomu monsieur Tenson di Angela mujjee woon ci di jaay boppam pour am lu muy dundee. Jacob, Eliza ak seen doom, ñoom ñett ñu mujj dund ci jàmm, ba pare fi ñu dëkkoon ñëpp ñee leen ci loolu. Di la laaj yow nan nga jàngatee histoire bi? Man de li ma gën a jàng ci histoire bi mooy lenn: ki nga xam ni mooy sa waajuru jigéen, pour man lu baax rek la la bëggal. Kon dañoo war a topp seeni ndigal, ndax li baax ci ñun rek la ñuy digal. Di leen wax jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.